Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox. Ma wax la li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne duma leen nëbbal leen lépp laa leen tegal ci table ji. Déglul àllaa ku bër ñu dem. Jamono ji nga xamante ni supporteru sénégalais yi ci jëm boppam, yëgle kaay gi ne ña nga bëgg nag ñu daal di dàq ci ni mu gën a gaawe ki nga xamante ni moo di Pape Bouna Thiaw mi la ci équipe nationale bi mu dem. Ginnaaw bu match bi jeexee ay heure lañ ci teg lu ëpp 70 000 personnes jóg signalé wax naan Pape Bouna Thiaw na dem. Libération yëgle kaay naan man li ma la mën a xamal mooy ca seen biir ña ngay xuloo ko coow. Ah, Pape Gueye ci jëm boppam dafa mel ni fi mu ne bi match bi jeexee da doon gita ngaas ak ñoom membre staff bi. Dem na sax ba naan ñii bu nu continuer di doxal ma baax déet bul baax. Libération yëgle kaay ne baal foofu te dugg fii te di kaat. Ma ne ko nga ne mu ne ma ab tailleur boo xamante ne 51 at la am, xam nga ne mag la kay moo jëf jëfi bal la puy de dëgg yow mag mu ni fa nga ni dëng ne mbaam toll ni ko neex. Yëgle kaay gi ne di ab tailleur sant si la. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam la mu dafa yéematu doy waar ca si kàmbaaw. Mbirum pédophilie lañ koy toppee, attouchement. Yëgle kaay gi ne di lambaatoo ko sàkku ak xale boo xamante ni mineur la boo am 12 ans. Seetal lii, réew mi askan sunu gaal gi le ku fiy def defal jàmm ay boo ko defee ak lu mën a doon day feeñ. Xam nga ban ko ngoyee lu mu wax, dama ko doon jëlal mesure. Ew waay, jëlal mesure ba ci làmbatu. Libération yëgle kaay naan man doy na waar. Ma ni ko ëpp na tool moo lu la dugal ci lii lee ma xam doxal wax ci leneen. Kii sant Fall ëpp ab réparateur téléphone la moog waa ji nga xamante ni Mbàkke la sant. Yow looy la takk dere guy mind ñoo leen ngoy tey leen jàpp leen ni leen nappus, ndax kat ñoom li ñu defa yéeme te doy waar. Xanaa sëgg ci benn femme boo xamante ni 19 ans la am. Yow ab cliente la di jaay téléphone ak defar téléphone ak maye téléphone a ci yem. Ma ne lu mën a doon yow ku jigéen ki lee bul ñàkk fayda bañ lay def lii lay dara da koo jërul. Man daal Sénégal niñ mel ci téléphone man yi fii jaaxal na ma. Yëgle kaay gi ne ñoom daal dañoo jàpp ndaw si am 19 ans di sëgg ci moom di ko awlante, di sëgg ci moom di ko awlante ba mu futi. Jot gi ci boppam ci réew askanu sunu gaal moo bari. Libération yëgle kaay li ma la mën a xamal mooy taux de chômage bi ci jëm boppam, ñi xëy defuñu dara lu dul toog ci grand place yi di kaa lu wet gu ne ñu wax ca lu ne ñu dugg ca lu nu pare wax ca la ca des. Jàpp dere jàmbur yi di ko ŋawti ŋawtee. Boo ko laajee loo doon mun la chômeur la, aw ma liggéey. Waa luñ ci amoon ci 2025 rek jàppal ni yokk na ci 2026 bi lee. Yëgle kaay gi de 1,2 point moo ci yokk, fi toll ni tembe ñu ngi ci 22,9 %. Ay yooyu téeméeri nit yoo jël ci réew mi askanu sunu gaal gi lee 29 jàpp 30 liggéey ñu dañuy xëy toog. Doy na waar de, taux de chômage bi la ëpp na ci réew mi askanu sunu gaal gi lee. Moo am na ci ñooñ nag li leen ko yóbbee du leen lu dul xeebu métier. Réew mi askanu sunu gaal rek laa gis muy dëkk bopp lu ci néew la ci am njàng di fay lii duñ ci wax. Libération yëgle kaay naan man ci lii nga war a wax. Ma ne ko nga ni mu ne ma waaw waaw, borom ñaari tur yi jàppati nanu. Nga ni ma acte contre nature li nga xamante ni moo di feebar bu bon bile di sida bile ñu koy wàllante te tay ko ñi ñoo bon ay ball puy daa ngoog nag. Kon mise en danger de la vie d'autrui maa la ko wax. Police jàppati na ab filière gu yees peq. Yow mbir maa ngi xewe ca Mbuur. Kii nag daanaka ban koy photo daanaka dungu la def. Yow da ngay seetli rek góor ni léng ak góor di photon tekka def yëf yu bon yi lee lii duñ ci wax. Photo ba nag plainte ba ca juddu. Yëgle kaay gi dee takk deri xool téléphone ba gis ci nag yeneen mbir yoo xamante ni yu doy waar la. Ba ñu ngoy ca waa ji sant Soumaré di am marchand ambulant, ngoy ci kii sant Ba di am mécanicien, ngoy ci kii sant Fall di ab tailleur. Bañ leen testé ci wàllum si daa gi la dañu koo am. Wop pop pop ñee bon. Yëgle kaay gi ne ma déet loolu tax doyut waar. Ma ne ko nga ne mu ne ma li gën a doy waar mooy ñoom ñëpp am jabar te kat ci seen biir ñoom góor ñi le dañ doon sëy te duñu protégé wu. Sida bi dina ci seen biir. Wop pop seen jabar ya ay waay fu nu jëm bona bon. Kër picc gii lakk na lakkaale ngeen kër pitax te pitax yoonam néew ci seeni jabar lu ci seen yoon mooma jaal. Mbir mu yéeme de la ñu nemmeeku ca village bii di wuy ci turu Gurel Xaraan. Ab xale boo xamante ne 2 at képp rek dong la am de lan fa étranglé. Lay lay la la moo ko xoj ki le ko ko faat. Wop pop pop ku rindi mbir mi ñaaw na ba fa ñaaw yam. Doomi jàmbur nga jàpp def ni le lii dun ci wax. Ubbi nañ ci aw enquête, léppay leer. Ginnaaw mbir mi nga xamante ne moo xew ca assemblée bi ni que le 29 juin gi le Abdou Mbow ak ñamu àndal di opposition bi ci jëmi boppam jóg na. Nee nañ nag les instances internationales ci jëmi boppam ñoom la ñu waaxu wuti seeti leen ngir ñu dimbali leen ci mbir mi le. Ci joj jamono lu solo yëgle kaay de décentralisation ba tàmbali na. Ma ne ko nga ne mu ne ma acte 4 ba ci jëm boppam jël na ab taxawaay bu am solo. Tribune yëgle kaay ne may ma ñëw, may ma ñëw. Ma ne ko nga ne mu ne ma waxal ci mbir mu Ousmane Sonko mi le moom ci jëm boppam la mu doon bañal Bassirou Diomaye Diakhar Faye lépp la bëgg moom. Tribune ay wax ma nga naan ma ngay gën a defar toogaayam di yokk ay pouvoir am ca doon ga mu doon président assemblée nationale ba noppi nag wax ni moom ci jëm boppam am na droit nekk chef de parti. Waa ci jox jamono Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi le ay pouvoir am ci jëm boppam ah des ko emele yemul ca yemale ga. Yëgle kaay gi de moom ci jëm boppam nee ñu amul droit diriger genn coalition lii duñ ci wax. Député.
Opposition bi jóg te naan duñu bàyyi mbir mi mu sedd, déedéet. Booy wër offensive diplomatique dëgg, jàppal ni ca la ñu nekk def ñu toll ni tembe leptoo faytoo la. Café balaa neex saf sàpp ak jar fur for tàng jër doxal. Thierno Alassane Sall yëkkati ay kàddoom di wax, moom mi nga xamante ni kenn xam na ko ci coowul ASER li lée 37 milliards yi ñu ñëw ne du rees de, du rees de. Waaye nag Sonko lay waxal bi yoon te naan seesub Assemblée nationale bi lee perchoir bi moom ci jëm boppam, moom Ousmane Sonko daf koy utiliser pour mën a installer li nga xamante ni moo di dictature am. Nga yëgle kaay naan man local yi, ndax xam nga ni weer képp rek dong nga ca des. Waaw, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëm boppam nag ma nga daw waax wuute élus locaux ya. Ci wàllum politique gi lee, yëgle kaay gi lee, ñoom ñëpp a yem. Waaw, ñoom nag ña nga taxaw naan ay moyens lañ soxla. Ma la mën a xamal daal, ma ngay dialogue ak ñoom, ma ngay waxtaan ak ñoom de. Député opposition bi yëkkati ay kàddu te naan du nu may dara ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko mi lee. Dénonciation bu fatt traj la ñu fas yéene séq ak moom. Pape Thiaw lañ ne dañ koy dàq. Waa supporter yee ko wax kaay li ko di yëgle kaay. Ma ne ko loo wax? Mu ne ma li nga xamante ne moo tax ñu raté mondial bi lee laa lay wax. Contrat sélectionneur bi le moom Pape Thiaw, problème mu prime yi, lekk ga, rancœur ya fa am, ñii di mere ñii, ñii di ànd ak ñii, clan yi. Gànna ga yëkkati ay kàddu te naan gis nga avant même wala sax depuis le début de la compétition ñi ngi ŋawte ŋawtee cadre yi di leen diaboliser. Loolu moo dul yoon. Ah, bëggoon ngeen bàyyi gone yi nu wane seen bopp rek di le Dakaroise quotidien yëgle kaay sport ne Pape Gueye ni tant que staff bi mi ngi wéy day baax. Observateur yëgle kaay ne du ma leen nëbb lenn. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma waaw, ka nga xamante ni moo leen doon toggal, jiite togg ga, di chef cuisinier ba ci jëmi boppam, coowul li nga xamante ni moom la am 3 fan ginnaaw bu gaynde yu yëgsee ca États-Unis laa la wax. Scandale bu rëy, ñu naan harcèlement ak accusation, wàllum sàkkuteef ak yëfi saay-saay yu kenn xamul. Mbir ma jóoroon na coow di ba ki leen di toggal ñam ay tànkam génn ca hôtel ba dem yoonam. Loolu nag taxoon jaxase li nga xamante ni moo di lekk geek, xamatuñu lu ñuy togg ak lu ñuy teg, ndax ka yoroon programme ba ci jëm boppam génn na ca hôtel ba ndax li le coow. Kenn mënta wax lépp lii. Waxal ci camion yi lée lan wata yu mag yi laa la wax. 100 camion yoo jël, oto yu mag yi waa 50 ci jëmi boppam laa la wax dañoo am ay infraction ba fees del. Ci wet gi laa wëlbatiku dal ci Krépin Diatta, mu naan peuple bi ci jëmi boppam laa la wax mérito nañ lu ëpp lii nga xamante ni moom lañ leen tegal. L'évidence la wax, mu ni ma suñu 37 milliards mbirum ASER gi la duñu ko ba mukk muy fay. Maa la ko wax sëy laatir bu baax rek bu sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caakeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen bàyyi xel également revue de presse bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ak salaam itam, di jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp ci commentaire yi tarkalla. Waaw kay, comme kontaan nan ci ñëpp de, mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi, soppe yi, soppe yi Fall Damel Pape Thiaw. Waaw kay, daa am xew, daa am xew. Waaye ci naka noonu rek mbokk itam ñu jaale suñu xarit bi nga xamante ni moom wax dëgg Yàlla ci soppey Fall Damel la bokk, ba pare di fa def liggéey bu ama am solo, yaru baax, ah ba pare bëgg ñëpp, seq ak ñëpp jàmm. Macha Allah, ñu ngi koy jaale bu baax a baax magam ji nga xamante ni moo wàññeeku di Moustapha Dieng. Waaw, Moustapha Dieng daal la magam wàññeeku, mu ngi bokk ci groupe soppey Fall Damel. Donc ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax ci sama tur, ah mboolem seen soppe yépp. Waaw kay, ci sama kàddu turu soppey Fall Damel yépp, ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax. Moustapha Dieng, Yàlla na leen Yàlla may xolum muñ. Mi ngoog Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, sama waa ji ni ki tey ji la fas yéene dem ca Louga loo am ni ki tey suba ak itam dimanche ba altine. Képp ku ko bëgg a gis rek, gaawal gaaw nga woote ci 78 453 48 86 ca Louga loo, moom Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, jàmbaar ji kenn du moom ci réew mi. Mbokk yi nag, ñu bëggee leen bu baax a baax, kontaane waa Gosaas, waa Sédhiou, Matam, Ziguinchor, Pirum, Ndëri, ah fépp waay nekk, Xombol ba Louga loo, ñu ngi leen di jaajëfal. Tey moom revue de presse bi waa Louga laa ko may, waa Louga loo yéen a ko moom. Ah, yéenay dalal sama waa ji kay, kon kay may naa leen revue de presse bi. Ah tons Alaaji déet, bul wax ndar, baal rek noonu, baal noonu rek, na waa Louga jël rek. Waaw kay, kon Louga loo mi ngoog, yéene moom revue de presse tey bi, kontaan naa ci yéen. Ñu dem directement ci classement waar moom lañ leen di tàggoo ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf. Gars yi, nañ teewlu Pa Assane, am na ay révélation yu mu def de ci li nga xamante ni moo di fédération bi. Ah, lii kenn da koo mën a boole gañe.
Paas na ci équipe nationale Sénégal, mauvaise performance yi ñuy dund, mauvaise performance yi ñu def, match yi ñu ji pare nañ ci équipe bi, joueurs yi. Mais nos dirigeants dañoo war a joxoñ baaraamu tuuma ci ñoom. Billaahi wallaahi wa taala. Nag man dama xam lu bëri, te ba may génn di réclamer, di alerter période boobu noonu, sénégalais yu bëri comprendre nañ ma, xam nañ xel que ni ci dëgg laa ne. Mais ñoom fexe nañ, loolu mooy seen jeu, te jeu boobu à chaque fois dañ koy réussir. Nag parfois les sénégalais sont émotifs, maanaam dañ koy réussir. Mooy lan? Boo génnee dénoncer lu dul dëgg, Ñoom dañuy fexe le tout ba tourner boule bi. Billaahi wallaahi taalaay. Dem leen, dem leen ngeen seetaan Molina. Molina, Molina benn tubaab la, benn tubaab boo xam ne journaliste la, moo leen mën a expliquer jeu bi nga xam ne suñu fédéraux yi ñoom noonu la ñuy doxee. Te ñoom seen biir jubóowuñu, ku toog ak sa morom yàq sa morom. Wallaahi lazim, seen biir jubóowuñu. Xam nga lu leen jubóole jamono ji mooy période bi nga xam ne maanaam Maroc am nañu ak ñoom problème. Période boobu noonu lañ jéem a fexe le tout ba booloo ngir mën a xeex ak Maroc, mais jubóowuñu seen biir. Avec ça, football sénégalais nan la mën a avancer? Des dirigeants yoo xam ne nii fexewuñu avancer le football sénégalais, fexewuñu maanaam fexe football sénégalais avancer, mais dañuy fexewuñu dundal football sénégalais, mais dañuy dundee football sénégalais. Et c'est ce qui est malheureux. Li ma doon kaas ay jamono yëpp avant CAN bi, c'était ça. Du woon damay kaas ngir bëgg privilège. Man barke alxuraan, man sonn ma. Man dama judd te macha Allah, sant Yàlla, samay baay, samay waajur teg ma ci condition yu meilleure. Man soxlaaw ma li tax parfois dañ naan ma paasa yow dañ la ñëwee li tax doo promouvoir ay affaire de carte xaalis ak yooyu. Xaalis jomm ma man. Du ma jayeeku de, aw ma ak arnaque lu ci biir, mais xiifuma. Mais aussi boole stress, jaxasoo, perturbé, lekkuñu, naanuñu, nekkuñu ci biir stade bi, seeni nelaw doyut, maanaam ñëpp a traumatisé, ñëpp a jaxasoo, ñëpp. Te ci mbirum fédération bi, boole ci ñàkk xaalis aussi, mbirum fédération bi dinaa ci ñëw, def naa ci vidéo bu large. Xam nga dama daan génn fédération sénégalaise de football, dama daan génn di dénoncer yenn njuuj njaaj yi jot a am, di alerter pour avenir. Ñoom ñu dex fexe ba réussir seen jeu, mooy que fexe ba gëmloo yenn sénégalais que ne Pa Assane mii di dal sunu kaw, maanaam ñàkk privilège buñ ko joxul moo tax muy dal suñu kaw. Te barki alxuraani karim, c'était pas ça. Man ñooñu xaw ma leen fen, fédération bi xaw ma leen, xaw ma leen ci Adam ak Ève. Xaw man ñiy toog mosuma woon xam ne sax dañuy toog, xaw ma leen fen. Ku bàyyil Augustin Senghor, waxuma la ak ñii doo leen bàyyi. Ku jàmmaarloog Augustin Senghor ci booy U17 yi, ñii def seen i naxa, seen i njuuj njaaj ak te je vous dis, nos dirigeants ci football bi, wallahi lazim, dundaluñu football sénégalais, dañuy dundee ci football sénégalais. Te boo génnee di dénoncer li ni mel, ñu jéem a fexe ba dóor la ci kaw sénégalais, jaxase la ak sénégalais, comme quoi que ni dafay siis diw wala soit privilège bi ñu ko joxut moo tax. Te barki alxuraani karim du loolu, wallahi lazim. Moo tax problème bi ba mu amee, dama ne tekk bàyyi leen ci biir. Nag moment boobu du woon moment wax nag ko période compétition bi ñu tolloon, bugguma di génn di dénoncer yenn yi déstabiliser équipe bi, bugguma woon génn di déstabiliser. Heureusement ba ñi may suivre, ils sont intelligents. Barki alxuraan, ñi may suivre, ils sont intelligents, ils ont été là du début à la fin. Xam nañ xel que ni man sama engagement ak li may kaas, wallahi ci dëgg laa ko teg. Nag bañ ma dalee seetaan ba nii, ci nii rek lañ ma xam, ci dëgg rek lañ ma xam. Heureusement ba ñi ma yàgg suivre xamoon nañ xel que ni man ci dëgg laa nekkoon. Amoon na événement bu fi jotoon a am ci sama cas, ñu fexe ba tourner situation bi, dóor ma ci kaw sénégalais yi. Barki alxuraani karim, te billaahi wallaahi wa taala, maa ngi woon sama dëgg. Man di liñ teg ak façon liñ def lépp ba retourner situation bi, man xam naa lépp, j'ai les preuves, mais moment wax moo jotagul woon. Te période boobu li tax mënu ma woon génn leeral mooy que moment boobu ñu ngi doon jub ci Coupe d'Afrique. Bëgguma woon génn di wax wax yoo xam ne après dafay indi benn campagne boo xam ne mën na déstabiliser équipe bi ci Coupe d'Afrique. Ñu génn ci Coupe d'Afrique bi, dal ci problème mu marocain yi. Foofu aw ma woon temps wu génn aussi di leeral loolu. Nag période boobu xeex ak marocain yi moo jotoon, ma tegee loolu yëpp à côté. Ñu ñëwaat tak dugg ci Coupe du monde bi, problème bi gën a aggravé ci côté fédération bi. Waxaatuma li waral loolu, bëgguma woon déstabiliser effectif bi, équipe bi, mais man naa ko ci football sénégalais, mais sama ngor ak avantage u Sénégal jaral na ma yu bari ma sëgg ko. Xam nga man damaa doon nit koo xam ne du ma faral di wax. Comme par exemple parfois damay gis sax ku ma def pic, wala parfois damay gis maanaam réellement xam ne ni nit man lay waxal, wala soit ma dem ba xam ma xel que ni lii pour man la, ma sëgg bàyyi mu sedd. Man du ma faral di wax, du ma faral di wax. Mooy loolu, man damay def sama liggéey rek et je passe à autre chose. Nekkuma sax ci ay détails, mais su ma waxee rek am na lu tax ma wax. Mais maanaam sunu football bii nii, Wallahi, te li maanaam possibilité bi ñu waroon a am mooy que FIFA, le problème mooy que FIFA dafa def règlement boo xam ne dirigeant comme par exemple président wala ministre du am possibilité démettre benn président fédération, du am possibilité dàq président fédération. Mais bu ñu amoon loolu noonu, règlement boobu bu amul woon, dañuy dissoudre cette fédération. Nag même ñu diriger sax xam nañ ne fédération bi ñoom jubóowuñu seen biir, ils sont incompétents, des problèmes de nourriture, des problèmes de prime, des problèmes. Ñoom Sadio Mané ak ay Koulibaly yàgg nañoo dem ay hôtel, ñoom ñooy génnee seen xaalis parfois di ko fay. Te football bi maanaam li muy encaissé ci xaalis feeñul ci football sénégalais, moo xam muy ci championnat bi, moo xam ci ngay dégg problème prime yeeg yu kenn xamul, xaalis boobu fa lay jaar, fa lay jaar. Et c'est vraiment malheureux, c'est vraiment malheureux. Loolu aussi lu ñu war a jug la ci football sénégalais. C'est vrai, joueurs yi, ils ont fait des mauvaises performances ci deux matchs yi ñu weesu ba ci match amicaux yi.
Gars yi, nañ ko yemale foofu, nañ ko yemale foofu ba suba ak jàmm, ndax bu nu ko continuer di teg rek, xëy na mun na yee leneen, mun na yee leneen, waaw, mun na yee leneen. Voilà, donc Pa Assane la, xam ngeen ko bu baax, day wax ci football lu bari. Donc mbokk yi, ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.